Li ci desit mooy kenn ku ne am na ay may yu wóor yu rëy yoo xam ne sa kilifa def na ko lu wér, waaye nga wax ko fa mu waxoo. Waaw, dafa am foo xam ne faw nit ñi xàmmee waxi pénc ak waxi ëtt ak waxi biir néeg. Waaw, loolu dana am, danaan am ca mag ña. Yow kuréel gi nga nekk sax ci boppam am na fa ñu ñuy yar ñoo xam ne bokkut ak nañuy yare ñeneen ña. Waaw, loolu ku yaroo ci yoon wi da nga ko xam. Am na ñoo xam ne bu ñu leen di tërbiya am na wax yoo xam ne duñ bàyyi amatu naas bi ñëpp ñu koy teewee, ndax ñenn ñu ne ak lañ attan. Su ko defee nga nangu loolu, nga am attanuk xam ne boo déggee waa ji wax ci kilifaam dara nga nangu ne loolu lu wér la, lu am la, lu mën a nekk la, ndax Yàlla dafa yaatu te jeexalut. Waaye lu waa ji wax rek nga ne lu tax mu wax lii wala sama waay lay wax it, loolu it mën naa ñàkk. Waaw, loolu ak ñàkk dégg la ak fiir la, waaw, te jëru ko. Man fi ne lu ma dégg ci lu ñuy wax ci nit ñu baax ñooñu dama koy attan lool, damay sant, damay xam ne mën naa nekk, amul lu may déranger ci lu ñu wax ci nit. Waaw, li ma nanguwoon mooy laata ngay wax loolu nga naan waa diw nag moom bokkut ak diw ak diw nangam ak loolu, boo ko waxee rek yaa ngi tooñ. Yow waxal la ko, waxal rek lam def rek, boo ko waxee doy na sëkk. Nit ñi boroomi xel lañ, ñu baax ngi ci, ñu defaroo ngi ci. Waaw, danañ ko dégg, danañ ko nangu. Waaye boo ci dugalee yooyu rek, waaw, su ko defee yooyu itam ñoom ñuy wax itam te bokk ci yoon wi itam, ñuy waxee ab yarit nag da ciy baax, bañ a tooñ. Waaw, sëriñ bi amul morom, kenn du moom. Waaye doo fekk ñoo xam ne dégg nga seen yoon nekkul ca loola, nga bëgg leen ne bàyyi leen li ngeen nekk ñëw ci man, loolu koo ko wax mu bañ. Waaw, nit doo ko raw fuuf wala nga gën ko, foo toll naan ko maa la gën, dëkkal ko ci noppam, bu yàggee mu bañ. Waaw, maa la man sax koo koy def foo ko fekk nenn ko bëgg koo door, bu yàggee mu fipp. Waaw, loolu lépp ay kii la yoo xam ne day mat a bàyyi xel, di wax la nga war a wax ak fa nga ko war a waxe, te rafetal ak bennoo googu itam dara buñ ko yàq. Fi ne may yi suñ mag ñi wërta yàq seen jagle yi. Waaw, may yi man nga ko wax bu baax, te boo ñëwee nag fi ñu bokkee, li feeg mënoo wax fi ñu bokkee ñoom ñëpp lislaam ji, fi ñu bokkee bokk gi rek waroo cee wax. Yow da ngaa war a mën a wax ci jagle gi. Waaw, xam nga sëñ Cheikh Ahmad Tidiane am na fu mu ne yaari tànkam yi mi ngi ko def, mi ngi ko joggi ci doqu mboolem wali yi. Loolu dafa war a woyof toll ci murit bi, woyof toy ci murit, ci ko xam sëriñ bi dëgg-dëgg. Waaw, nga xam ne loolu sax warulaa kii. Noonu mu woyofee itam noonu la keneen ki bokk feneen bu déggee leneen loo xam ne nee na sëriñ bi wax na ko mu woyof ci moom toy, ndax nit Yàlla yi fa ñuy waxe foofa ñu waxe foofa lañ toll. Waaw, waaye yow murit boo ko déggee lu tax boo ko déggee rek sa xel di dem ci sëriñ bi, bu boobaa yow yaa xamul sëriñ bi, kon yow xamoo ko. Su ko defee nañ xàmmee may yi ak jagle yi, waaye itam ñu xàmmee it nag dawaayir, maanaam daayira bi ñu bokk, muy betu muy kalimatu tawxiid bi, dégg nga, muy uxuwa gi. Yaar yooyu li fi xàmmewuñ ko, man di ko dund, déggunu njàngale mag ñi ñi ñu topp ci seen ginnaaw. Sëriñ bi mas naa seet Seydil Hadj Malick Sy ne ko, loolu maa ngi ko dégg ci sëriñ Habibu Rasul si moom sëriñ Malick Basin si di sama nijaay. Man ni ma demee ci kër Matar Penda waa Tiwaawan, mag ñooñu ñëpp samay nijaay lañ, mag ñi. Mu ne sëriñ bi def na Seydil Hadj Malick Sy ne ko, waa yow alhaji, li la sa borom tànnal ak li nga tànnal sa bopp, yaar yooyu lu la ci gënal? Mu ne ko ah, xanaa li ma sama borom tànnal. Mu ne ko waaw. Mu daal ne ko waaw, kon nag moo di ak bokk, sa borom moo ko tànnal, tariixa nag yaa ko tànnal sa bopp. Waaw, kon nan ko bàyyi xel, wax ju am solo la. Te it Maodo foofu la newoon, ñi ko wuutu itam foofu lañ newoon. Wax naa ne danaa ñëw ci li sëñ Moussa liggéey ci benn ak jullit ñi ak daan cité way Seydil Hadji Malick Sy ci biir mbindam. Dégg nga, def ci moom way wu rafet li Seydil Xujjaaji ak yeneen way, bind ab téere spécial ci diggante murid ak tiijaan ak benn le, tudde ko targhibul muridina saadiqin wa tijaaniyin al qasidin wa tarhibal maridina al fasiqin wal jaanina al maliqin. Waaw, téere bu am solo la boo xam ne aayaat yi wane ak bennoo di tere teqalikoo lépp indi na ko ci ak yenn ci ay ahadis ak ay abiyaat yu jóge ci waroom xam-xam yi, indi na ci yu bare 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 bare, ba def ci ay abiyaat yi arab yu rafet ci sëñ Babacar Sy, ba sëriñ Cheikh Tidiane Sy daan ko nawlul di ko yem ba iye bu rafet la boo xam ne lépp ci benn jullit ñi la ko def. Boo xoolee tarxibul muridina alsaadiqin wa tijaaniyin alqaasidin wa tarxibal maridina alfasiqin wal jaanina almaliqin, waxin wi rek jàngale na, turu téere bi rek jàngale na. Day mel ni murid saadix, tijaan qaasid, marid faasix, jaan maaliq. Waaw, kon tijaan bu matutub tijaan ak murid bu matutub murid, ñooñu rek ñooy def yenn yi. Waaye tijaan bu ne ca la ko war dëgg ak murid bu ne ca la ko war. Waaw, li sëriñ bi digle ci ab murid mu war koo def, li ko wër, waxuma la jàng Alxuraan Ñetti isib bis bu ne, ak jullee ci mbooloog dogi xasida yeeg waxi moytu waxi larax ak jaxasoog wacci àdduna ak ya ca ajoog. Dégg nga, bi mu naan na ngeen di sax ci farata yeeg sunna yi, bu ngeen demee bay noppalu, noppalu ci mu baax yi. Waaw, koo xam ne booy noppalu sax la ngay noppalu lu dagan la war a doon, kooku sëñ bi waroo am jotu yenn yi sax. Tijaan yi it ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi, waaw, koo xam ne da ngaa war a, dégg nga, jàng alxuraan, def ay dog, zikar, laasim, wasifa, yooyu yëpp war la. Dégg nga, am na yoo xam ne daal buñ ca nekkee nañ ca war a nekk, yaakaar naa yenn yi duñ ko tal. Kon loolu di lu mat a bàyyi xel. Ba tax na daal benn jullit ñi, loolu ma doon wax naan wax na ko ci Tarxibul Muridina ni la def itam, ndax turu téere bi dafa mel ni murid bi ak tijaan bi ñoo bokk leen tax a jóg, ndax murid saadix ak tijaan xaasit ñoo bokk lu ñuy wut. Koo xam ne Yàlla rek la namm, lépp lu muy wut lu ne Yàlla la ci namm, foo ko gis muy dox, fu mu jekki, fu mu toog, lu muy def lu ne rek Yàlla la namm ca loola. Ak koo xam ne lépp lu muy jëf, lu muy def lu ne rek jublu ci am ngërëmul Yàlla, moom it la Yàlla la jublu ca la muy def. Ñaar ñooñu ñoo bokk lu ñuy def. Turu téere bi rek jàngale na lu bari. Koo xam ne sa jubluwaay lépp Yàlla la, ak koo xam ne li nga namm lépp Yàlla la, ñoo bokk lu ñu bëgg. Tijaan xaasit, murid sadiq. Xam nga murid al muridullahi mooy baat bi, alladina yuriduna wajha Allah. Waaw, ñaar ñooñu koy muridullah. Loolu buñ dajee ragal naa ne buñ mënta def rek am na ci ñoom ku matul lam doon, waaye buñ matee lañ doon ñoom mën a ànd. Dégg nga, noonu la defee aw way ci Cheikh Omar al Fuuti yi, wax ca wax yu rëy yu am solo ak i xar baaxam, indi ci tur wi ay xaraf wu ne mu wax ci way ca way yu rafet. Dégg nga, noonu la waaye ci al imaamul maam Limaamu Laay ak Seydina Isa, marsiya bu am solo boo xam ne sëñ Fall la ko fa yebaloon mu jaale ji ko, def fa marsiya boo xam ne ba léegi laay ni daf leen a yéem, boobu it danaa ci dikk. Dégg nga, a Cheikh Ibrahima Niass moom itam bàyyi al imaam Assane Cissé da doon wëllëreem, waaye gis na ci def na ci ay way yu am solo yoo xam ne kéemaan la. Waaw, xam naa moom it danañ ko indi ci ay bayit. Kon danaa def beneen xaaj boo xam ne day jëm rek ci benn jullit ñi, yaatal tas loolu, indi way yooya incha allah. Xam ngeen ne Seydi El Hadji Malick Sy jaar na ci daara yi way juru sëñ Moussa Ka, maam Ousmane Ka, muy Mboodu Ngañ Awa. Loolu it danaa indi way yee koy firndeel, ak yeneen kilifa yoo xam ne jaar nañ ci daara yi bàyyi sëñ Moussa Ka. Mag ñi dañoo baaxoon lool, selloon lool, lislaam ak ngor rek ak yiw taxoon leen a jóg. Ndaw yu mujj ñi nag, li sëñ bay jaxat naan doxoo te bëgg a raw ku ne, jëfoo te bëgg a gën ku ne, ñoom foofu lañ toll. Ñoom ñoo toll ci yu doyadi yu ñàkk solo yooyu. Moo waral yenn yi ak yenn waxin yeeg yenn, dégg nga, yu amul solo yooyu daal. Su ko defee nag damay tëje ci sëriñ bi mu defoon. Ginnaaw wax naa bayit bi mu def moom fi mu ci yem, li taxoon mu def ko, nga xam ne dañoo xeeboon nit ñu ñuul ñi, naar yi itam teguñ leen woon fenn. Xam nga sëriñ bi biñ ko yóbbu Mauritanie, liñ ci jublu woon mooy bu demee Mauritanie, taalibe yi àndoon ak moom danañ ko bàyyi topp naar yi, ndax naar yi ñooy sëriñam, loolu la tubaab yi wax. Waaye bañ demee far noo sa jëlale naa sax nit ñi ñuul ñi bàyyi ko dem ci naar yi, waaye naar yi ñoo doon dagg di ñëw ci sëñ bi. Boo xoolee diwaanu Sonra, maanaam li waa Mauritanie way jëmee ko ci sëriñ bi, diwaanu Sonra al Mauritanie yi na boo ko dajale woon mën nga ne ëpp na li ñenn ñi way fii ci sëriñ bi. Te way te ñoo ko doon way ay boroomi xam-xam lañ, boroomi leer lañu, ñu xam Yàlla lañ, ndax ñoom danañ la càmbar ci wilaaya, càmbar la ci xam-xam. Ña dagg topp ko ak yam fa feeñal ak ci ay masalaak yu bare bari yoo xam ne lam fa atte ci atteem yu xóot yooyu ci Ahmadu ibnu Buddeek ya ci ajoog yu mel noonu, loolu moom deesu ci ñëw ndax xaju fi. Waaye Jubluwaayu yóbbu ko foofu moo doon ñu bàyyi ko dem ci naar yi, naar yi wëlbatiku way ko way yu baree bari yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Dégg nga, diiwaan yooyu bokkut ak diiwaan yi as Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yi def, bokkut ak yeneen way yi nga xam ne ci arab lañ ko def te mag ñi nekkoon ak sëriñ bi def ko jëme ci moom. Fu mu mas a dem ñi ngi def ay abiyaat ci moom ngir feeñal ay mayam, ay jikkoom, bëgg itam nit ñi jariñu ci moom moo waroon ñu doon ko leeral. Waaye jubluwaay boobu ñu amoon ñoom ngir complexe bi nit ñi ñuul ñi am, bañ demee dañoo amoon ndam ca loola. Wane googu nag mag ñi ne woon ak sëriñ bi saa yu ne dañ ko daan wane. Gis naa fu sëñ Moussa di way di wane ne sëriñ bi mas naa woo Cheikh Samba Diarra Mbaye ca gàdd ga ca naar ya di ko jàngaloo ay wolofal muy jàng, ñëpp yi déglu. Xam nga loolu lu fierté la, lu am solo la. Léegi nag loolu moo waral mag ñi daan wax la ne woon Makka ak la ne woon Madina lépp ñëw na fii. Am na fu sëñ Bay Jaxate di wax naan fu as njariñ masa nekk ak barke jóg na fa tey, ay xotta des fépp, yow mii dong yaa di ngañaay. La dee fi wut lépp mi ngi nii tey ñu def ko ci yow, la dee fi wut nekkatul Makka ki faas ak xaay. Loolu ñoom ñëpp dañ ko daan wax ngir fierté bi nga xam ne dégg nga nit ku ñuul am na ko te sëriñ bi wax ko wane ko. Sëriñ bi daana wax loolu, fa lay sa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa suu al fahmi. Waaye yore der bu ñuul rek taxul nag ngay ku gàttum xel mbaa nga manqué ak dégg. Loolu sëñ bi daana ko wax, yar leen ci itam nag. Ñu gis ay prof naar yi di dagg di wut si, di ko wut, di ñëw di joxe si ay hadiya, di ko siyaare, di yéemu ci moom. Loolu moom naka jekk mag ñi daanañ ko dund di ko nettali. Kon moo waral ñu daan wax di tudd béréb yooyu, moo xam Baxdaad la, moo xam Faas la, moo xam Misra la, Basra, capitale d'islam yooyu nga xam ne dégg nga diine dafa amoon doole ba ci Makka ak Madina. Waaw, su ko defee nag su waxee loolu ne xam nga mag ñi bu njëkk dañoo fonkoon nit ku weex ba yaaram lañ ko daan wooye. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy mi nga xam ne ndeysaan dafa ñàkk ki ñaan tey xakim, dama mas a dégg ci jotaayam mu wax ne mag ñi bu njëkk buñ masaan am ganu yaaram dañ naan xale yi bu kenn génn ndax fonk leen. Mu ne waaye philosophie bu ndaw la ko sunu mbokk yi nekk ci tariixatul muridiyya dindee. Naka lañ ko dindee? Mooy dañuy def kuñ gis nga yiw rek ñu jox la ñaari loxo ne la yaaram. Mu ne ci lañ gëj a amee ganu yaaram ba nëgëni. Xam nga Serigne Cheikh moom ku baax la ndeysaan te rafetub xol. Yal na Yàlla yokk ay leeram te taas nu ci barkeem. Su ko defee naka jekk mag ñi ñoom xamoon nañ ne Yàlla nekkul ci ab der, nekkul ci njëlbeen, ndax sëriñ bi wax na ko ci njëlbeenu Masalik. Waaw, léeg-léeg ngis taw boo xam ne maanaam mën naa ñëw ak doole nii, waaye taw ba mujj nag mooy ñoral la mujj ci ginnaawam. Waaw, fa tallu qad yabdu amaama al wabli wal fadlu lil waabili laa lil talli. Wax na ci ay misaal yu bare bari ngir bàyyiloo mag ñi xel, nit ñi xel. Loolu taxoon mag ñi itam déggoon ko, déggoon am njàngaleem. Waaw, moo tax fu lu baax ma sa nekk ak barke jóg na fa tey, as xot te des fépp, yow mi dong yaa di nga jaay. Moo taxoon ñuy waxee waxin bu mel noonu. Su ko defee nag loolu yu mel noonu, bayit yooyu soo dajeek ñoom, bu la Yàlla dimbalee nga amuk dégg, mën ko dégg ci tasawuf, ci maarifa, nga dégg ko. Soo ko déggul nga jégg ko jàll, te xam ne ñii daal ñu baax lañ rek. Loolu moom loolu ngay njëkk a fas yow. Waaw, saa boo ko jëlee ko dën def ko xuloo rek def musiba, da nga koy jël wala nga raw jéggi ko jàll ni sëriñ bi jàngalee ne boo dajee teg wax yu mel noonu, te joxe ci misaal ci ku ñuy wax Abdul Wadud. Ñu ne ko lu Abdul Wadud wax, mu ne Abdul Wadud de daf sëriñ Tuubaa def ne kalaamuhum, ñoom nit Yàlla yi, ñoom awliyaaw yi, ñoom gaa yu baax yooyu, kalaamuhum iza daaka ya balit faqul kama qaala zaki Abdul Wadud. Seen wax yi boo dajee ak ñoom ci seen mbind wala seen kàddu yu jógee ci seen njaboot, ñu nettali ko ne moo ñoo ko wax, comme xas nga xam ne ñu baax lañ, ay jullit lañ, aw yiw rek la ñuy wut ak lu baax ak gindi nit ñi, nga dajeeg ñoom, nga dajeeg bayit wuñ ne ñoo ko wax wala wax juñ ne ñoo ko wax, Sëriñ Tuubaa nee na da ngay def la Abdul Wadud defoon. Su la seeni wax jommalee, defal ni Abdul Wadud. Abdul Wadud ku ñaw la, ku yeew. Ñu ne ko ne Abdul Wadud wax, mu ne Abdul Wadud dafa waxoon ne kalaamu lawliyaa yi lastu afhamu li anna nii ana ana wahum humu. Waaw, waxi wàllu yi day man dégguma ko, dégg ga ca war dëgg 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 mënuma koo xam. Li anna nii ana ana wahum humu. Waaw, man maay Abdul Wadud, toll ci tolluwaay bi ma toll, nekk ci Dayo bi ma nekk, toll ci xam-xam bi ma toll, toll ci dégg gi ma toll. Te ñoom ñoom lañ, ñoom ñooy ñoom, ñoom dañoo romb foofu am feneen fi ñuy waxee. Ana fii waadin waxum fii waadin axar rek. Waaw, ñoom dañoo ne ci, damaa ne ci xur wi, ñu ne ci weneen xur, déggante wuñ ay wax. Loolu moo gën a maandu. Kalaamu lawliyaa yi lastu afhamu li anna ni ana ana wahum humu. Waaw, waaye ne fa di tawila ka yokk ka wax lu jaaduwut, loolu moom du yar, duy teggin te ëpp naa def, te du jariñ nag, te du jariñ, te mën naa jur yeneen. Waaw, ndax am na yoo xam ne bu demee ba seeteete su ko mën naa feeñal yu baree baree bare, ndax nag lees xam bari na lool. Waaw, waaye ñu tànn rek rafet rafet yi ak bokk geeg yu baax yi di ci dox ak a wax. Su ko defee ñu bàyyi xel yooyu daal, am na loo xam ne daal mënees na caa bañ a àgg. Kon damay tëje li mu wax ci sëriñ bi, door a ñëw ci benn jullit ñi, dolli tuuti rek aslëf ci moom. Fàttali rek ne ñoom woykat yooyu nag du caagee ne rek dañuy wax nii rek ci xel, waaye sëriñ bi ci boppam moo leen tànnaloon boppam, moo leen tànnaloon boppam. Sëriñ bi bi mu ñëwee dafa fekk ñeneen daan way, te way yi taxu koo demee noonu, ndax sëriñ bi lépp lu muy def lu ne day xool la ca gën. Fekk na fi lu baax, waaye la gën la tànn. Alxuraan daf ne dafa am ci waykat yi ñoo xam ne dañoo bew ci seeni way, ñu ciy jéggi dayo, wala ñu topp way bew yi. Sëriñ bi bi muy sàkk ay waykat dafa wooyu loolu, indi ay waykat yoo xam ne daf leen a tànn ñu koy liggéeyal. Sëriñ bi képp ku muy liggéeyloo rek dalay defar door daal liggéeyloo. Moo tax way sëñ Moussa dañ koo sange, dañ ko sange. Dafa am leer, dafa am mbóot, dafa ami may ak barke, dafa dugg ci lam yan xu ni waxawaayatun aw xëyamaan fii kulli waadin aw firan ballil amaan. Sëriñ bi bi mu gisee alxuraan ne wa shu'araa'u yatba'uhumul ghaawuun alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquluuna maa laa yaf'aluun illa alladina aamanu wa amilu saalihaati wa zakaru llaha kasiira wa intasaru min ba'di ma zulimu wa sa ya'lamu alladina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Bi alxuraan kurisee ñi jiitu daan way te way ya demewut na mu war a demee, sëriñ bi muy tànn boo xoolee dafa def iqtibaas ci aaya jooju, indi ci moom ay waykatam, wax niñ war a mel ñoom. Daal ne lam yan xu nii xawaayatun aw xëyamaan fii kulli waadin aw firan ballil amaan. Am na fu mu ne fii kulli waadin aw firan tuf ni samaan. Kon ñi koy wayal duñ ñiti coma, duñ ñiti caaxaan. Waaw, dañu daan taxawul islaam ji, dégg nga, di défendre yoonu murit, di défendre yoon wi. Te loolu sharia nangu na ko, ndax Xasaanu nu Saabit buñ daan yëjj yonente bi rek di ko ŋàññi ci ay way, booba arab yi dañoo mënoon a way te way amoon solo. Su ko defee yonente bi daan wax Xasaan ne ko jugal tontu leen. Waaw, daan àgg ci ne sax Jibril mooy dëgëral sa làmmiñ, moo ne ci, mooy waxu ci yow. Waaw, loolu moom am na fu sëriñ Daam Abdourahmaan la waxoon sëñ Musaa ne ko sëñ Tuubaa day defu ci nit di waxu ci nit. Kum defu ci yow la ngay jëf du say jëf, ay jëfama, waaye dafa namoon mu bokk ci jëfam. Kum waxu ci yow la ngay wax du say wax, ay waxama, waaye dafa namoon mu bokk ci ay waxam. Daan ne ko man sëñ bi daa defu ci man waxu ci yow. Te ñooñu duñu niti caaxaan, duñu ragalante ginnaaw. Sëñ Daam Abdourahmaan Lo fi mu toll naa ñëw sax ci sëriñ bi ñim yaroon. Waaw, dafa mel ni daal dama li ma seetlu mooy yoonu murid dëgg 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 am na ñoo xam ne ba léegi xamuñ ko. Waaw, ndax yenn yi daal ku muy jaaxal ba nga ciy wax bay ñàkkaale teggin ci biir wax ji daal, ragal naa ne xamoo dëgg dëgg yoon wi. Danaa ñëw ci sëñ Abdourahmaan Lo, dégg nga, ñaari rakan yim daan naafila ak sëñ Darou Xasan Njaay. Xam nga koo xam ne ñaari rakan lay naafila. Am na ci yoon woo xam ne sëñ Musaa Ka da koo seet si, mu ne ko yow de biig, daf ko ne yow maa ngi def loo xam ne mën naa ko te mënoo ko, te yaa ma gën a féete ndaw. Kaamil bi ñaari rakan laa koy naafila, damaa naan ñaanoon sëriñ bi mu may ma jaamu malaayika, doon ko sàkku ci ay way wu ko sëñ Abdourahmaan doon def, sëriñ bi nangul ko ko. Mu daan ne ko biig nag bi may jàng téere rakk bu njëkk bi tadabburul maani bi ma doon def, Dafa tax ma dama daan def kaamil bu njëkk bi téere kaw bi, kaamil bu mujj bi téere suuf bi. Biig nag Tadabburul Maani bi ma doon def yóbbu ma ci ma jeexal téere kaw bi, wéy ci téere suuf bi ba àgg suratul mulki, fàttaliku ne léegi kaamil bi jeex, foofu laa sujjootee ci suratul mulki. Xolo boobu jataay, xolo boobu taxawaay, yar ay nit bañ àgg foofu. Sëriñ bi ñam nekkaloon maanaam du ñu woon niti caaxaan. Waaw, moo tax Sëriñ Tuubaa amul morom ji day dëgg. Man nag dama bëggoon duñ ko wax ci waxi caaxaan ak waxi mbedd mi, day dem ba jar ko. Ñi ko daan wax dañuy dem ba am luñ yëg door ko wax, waaye du lu ñuy foyee, lu ñuy xëlantoo. Waaw, su ko defee damay ñëw rek ci jëmmi, xam naa lépp du fi xaj, waaye ma jéem a ñëw rek ci jëmmi way yi sëriñ bi, Sëriñ Musaa, lenn sax lay doon, lenn ci way yim def jëmee ci sëriñ bi. Su boobaa da ngeen rafet ci sëriñ bi njort, da ngeen ko bëgg, da ngeen ko gën a sopp. Waaye damay ñëw ci marsiya bi mu defal sëriñ bi. Dafa am as ndiggante soxna dafa moo jaa ku deeti feeñ a feeñ ba Màkka ñëw fi di ko jiiñ yónneen ba, gànnaar di ko téeñ, mu far di leen joxe sarax. Moo jaa ku deeti feeñ a feeñ ba Màkka ñëw fi di ko jiiñ yónneen ba, gànnaar di ko téeñ, mu far di leen joxe sarax. Ñoo di ko jox ay hadiya, ñii di tawat si haddina, ñii mbiri àllaaxira ya, ñoo bañ a wuy si defi tëx. Sërif ya ñëw fi di ko yéem, labbe ya ñëw fi di ci jéem, ku ne di barkeelu ci moom, mu fees a fees ba mel ni dex. Muy jàpp ceddooy defi seex, di fopp xol ya ba mu weex, génne ca àdduna ak ba neex, seytaane ak bakkan mi tax. Moo jaa ku deeti def lu jar yónneen ba ak ahlu badar, ngeen jaxasoo ci yépp biir, ba foofi jëm ñu di la rax. Aras di jaayu ci mbindam, malaaka sabbal ngir mbindam, iblis di làqu ci lëndëm, limam xaraf ya di melax. Muy dox ci jaww ni njanaaw, di xotti déelay asamaaw, lu mu wax fa diiwaan ñu ne waaw, muy fal di folli ci lu sax. Di soppi ruuya di defar, di jàpp ñaawteef ya di far, di yokku dig ya ba mu sar, di gàddu tiis ya gën a wex. Moo jaa ku deeti xamle weer ci bis bu niis bu bañ a leer, ci gàmmu mbaa ci weeru koor, ba sunu xel yi, ba sunu xol yi bañ a nëx. Moo jaa ku deeti fekk balaa tey xamle waxtu wa balaa di ñëw ci nit ñi ba balaa agsi mu sàkk luy sarax. Di fegi mbas, di fegi tiis ak mbir mu xew tey yen bu diis, mbaa xiif bu tax ku ne di siis ba boo tibbee doo tala jax. Moo jaa ku deeti duya duy, moo jaa ku deeti doya doy bay fàtteloo bàyyi ki ndey. Ku ne mu jox la lu la doy te soxla wooxul ku ko jox. Boo ko joxee dana la jox, boo ko joxul mu di la jox, te du la jànni, du la ñax, te du la wor, te du la nax. Boo ko moyee mu di la may, boo koy jëfal mu di la fay, boo ko bañee mu di la jay, ba xëy la not nga ne sërëx. Boo ko meree du la mere, boo ko soree du la sori, boo gorewul moom mu gore, kii ku ko bañ danga torox. Moo jaa ku deeti fabi koom, di buub di sànni niki dóom, te fab jirim yay defi doom, ba kenn du faale ndey ya sax. Di fobi téere yi defi koom, du faale junnee ki gëléem, ku ñëw mu jox la ba nga luum, kuy dem di ñëw ak ku fi sax. Di tagg fër ngën ji mbindéef, te faalewul yàpp wu duuf, ba faf yaram wa dafa loof, te xeeti ñam ya ne paccax. Di duggi xalwa ciy këram, yónneen ba jox ko fay ngërëm, te boo ko dee wooxee dërëm, du tax mu déglu la nga wax. Moo jaa ku deeti waxi mbóot, di sulli ay xam-xam yu xóot, ba sunu xol yi dootu root ca dab ya iblis defi ndox. Moo jaa ku deeti wax murit, lu koy fegal pexem marit, di soppi dof mbaate balit, muy cam su yeewu te forox. Kuy saafaraate raggi xol, ku deeti far tilimi xol, ku deeti xoolee gëti xol, bay gis lu kenn dul mën a wax. Ku deeti dundal guddi yi, bëccëg yi yépp ak waxtu yi, bedd yi yépp ak bunt yi, foo tollu gis mu di fa dox. Fu ne mu def fab jullikaay, ku ne mu boole laa ki gaay, digal la teg la fib jataay, te du la wor te du la nax. Di jiite waxtu yi juróom, du wuute mukk te du tiim, xasaa idam sëf nay giléem, ajaayibam sëf nay warax. Di bind guddi du nelaw, bu jëmm yépp ne selaw, mu dem ci péey bu ne xelaw, bu bët setee mu dinu wax. Kii ku ko gis sax ku la gis, ku gis ku gis waaju ko gis, su ngeen demee ca booba bis, mu ràmmu leen kenn du torox. Doomam ya ëpp nay sëriñ, Seexam ya doy nañuy sëriñ, ay taalubeem raw nay sëriñ, kuy roy na roy ci lii ma wax. Moo jaa ku deeti tarbiya, ba noppi dal di tarxiya, ba noppi dal di tasfiya, ba kum gërëm dootu torox. Moo jaa ku deeti taxliya, ba noppi dal di taxliya, ba noppi dal di taaliya, ba ku ko gis dal dina ax. Ku deeti xam ne tasawuf, te bis bu ñëw muy gën a saf, bagaaña delluy safi dof, garab yu ndaw yi soog a sax. Ndax ngir mi dellu yees a yees, ndax Yàlla am ca gaa yu fees, mbaa gaa yu sóobu ba ne soos ci peeyu góor ña di fa wax. Loolu ci marché bi mu ko defal ci la nekk di ko fàttaliku. Kooku mooy Sëriñ Tuubaa. Am na it feneen foo xam ne ci taxmis la, day wane melow sëriñ bi. Mu ne du dóor ndaw, du merloo mag. Faw nit ñi xam kan mooy Sëriñ Tuubaa. Du dóor ndaw, du merloo mag, mënul gante lay dëkkam, amul xarma Yàlla ak nit, du xas nit ci waa këram. Deful xejji buy jël saahiram sànge baatinam. Deful xejji buy jël saahiram sànge baatinam. Xañul nit mbirum biiram, xañul nit mbirum kawam, mbirum zaahiram ak baatinam dara yàqu ko. Ri tax naa la paxtab Yàlla, yow waa ji may sewal, ndegam gis nga kem Seex Bàmba mi tax ma di géwél. Ku sempal te sellal nattangoog moom ba lëf desul ci bokkam yi mbaa jàmbur yi mbaa gaa yi koy dikkal, ma jébbal ko saa mbir, def muriitam te topp ko. Nakay jóg di mbër moo xam ne mbër yépp weg na ko, moom sëriñ bi. Nakay jóg di mbër moo xam ne mbër yépp weg na ko. Dëddug Bàmba ga ak diineem ja ba jaaw ba yokku ko, te diineem ja ak maandoom ga xam-xam ba dàqu ko, te xam-xam ba ak sellal ga sañ-sañ ba yàqu ko. Borom zaahir ak baatin la, moo tax nu topp ko. Li lay tax ma wuute gaa yu rëy yi sewal wolof, wolof yaa ngi semmal naar ya daa jàng bay walif. Sëriñ Bàmba moo gën naar ya jàngoon ba wannu lef. Ñu weex ñaa ngi koy raamal, ñu ñuul ñaa ngi daw di jëf. Sëriñ bee fi feeñal ceex gu gànnaar ga amti ko. Dugoon ak melaw Seex Bàmba, baax ak wolof du feeñ. Ndemoo mel melaw yónneen ba waa Màkka daa ko jiiñ. Muhammadu Abdullahi ngir aw banam la xeeñ. Dadaa dàq ay daif di fat law ba yaa ki seeñ. Ku ñëw yóbbu may goo xam ne seen maam ya amti ko. Xaddun yaa ngi mel ni fel fi moom mbaate dañu teeñ. Waroom ay tëntën xàmmeewule nag waroomi teeñ. Li lay tax mu daa tuubloo dameel ak maxaaki teeñ. Ku mel nii ku am leeg moom na leen wóor na yaa ko tooñ. Du tooñ nit te boo tooñee mu jéggal la tin la ko. Amul jàmbur ak mbokk ak mag ak ndaw ci aw meloom. Wurus mbaati xaalis mbaa bëy ak xar nag ak gëléem la daa buub di jox ñay laaj, du koy néegandeeka léem. Fu waa meew nga neelam sébbi buñ seppalee nga luum. Te loo laaj lu rëy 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 mu fob loola jox la ko. Melaw Bàmba wax xar baax ya jaaxal na gaa yi biir. Ba ñooñ kaw ña ak ñooñ suuf ña naa Yàlla yaa di buur. Li lay tax wolof ya ak naar ya woy baax yi yépp buur di xaadam yu ànd ak moom mu far soppi leen i buur. Ne leen wóor ne Bàmbaay waane kum sopp soppi ko. Gisal zahiras gaayam yi daa war ci naari góor, mu teg cay wataak luy naaw, Suleymaan la roy ci nguur. Ñu naa déet, mu jël waa Mbàkke def leen ñu di lingeer, mu far xotti Mbàkke ak Daaru ay mbedd ñuy bëngeer. Saxaar gaa ngi dem Tuubaa te dawtil ba tegg ko. Kajoor ak Bawal, Siin Saalum ak Fuuta ak Jolof, ña ngay walwali jëm Mbàkke jàppoo xëlëf xëlëf. Te ñoo yey nde Mbàkke aaye bur Yàlla moo ko def. Ku dof bay gannaawal Bàmba nee leen ko moo di def. Su tuubul ba dee dem naari jaanam ya màtt ko. Faral noppi yow Muusa, ngir ak gumba ràññewul guddeeg bëccëg ak leer ak lëndëm, gët ya gimmiwul. Boroom xol bu gumboo raw boroom gët yu fettegul. Yëral xaj ji laa taxamaa fa wuy xol bu marmaral. Ma ne fu la wommat kooko ngir tumba yorti ko. Jullil nag ci yónneen kay ngeen ji Haasimi, te mooy bàyyi Ibrahima tey bàyyi Xaasimi, te moo tax boromam bind kuy doomi aadami alayhi salaatullahi badu um bi xaatami ma al ali wal ashaabi yaaram ya wax na ko. Kon foofu laay tëje. Kon ñi nga xam ne dañuy am lenn lu ñuy gotti ci sëriñ Moussa, mbaa ñu koy jiima teg yenn kàddu, way wii rek tontu na leen. Ri tax na la paxtab Yàlla, yow waa ji may sewal, ndegam gis nga kem Seex Bàmba mi tax ma dib géwél, bokk ci juddu bu rëy, juddu bu rafet, askanoo ci maam maaram, jaay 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 juddu boobu jënde ko ak ngéwél, di ko waye sëriñ bi, di ko ko tagge. Ndax gis ngeen ku mel ni moom ba waral may def lii. Waaye nag yow mi bëgg maa gotti ci loolu, li tax naa la paxtab Yàlla. Loolu nag lu wóor di la ci ñiy jéem a teg ay kàddu ci moom ngir ñàkk a dégg. Waaye dafa wax lu am solo. Ñooñu mooy ñi nga xam ne seen xol dafa am ngumba, ngumba xol nee na moo raw boroom gët yu fettagul, liir boo xam ne bët yu fettagut, nee na boroom xol bu gumba moo ko raw.
Faral noppi yow Muusa ngir ak gumba ràññewul guddeeg bëccëg ak leer ak lëndam, gët ya gimmiwul. Borom xol bu gumboo raw borom gët yu fettagul. Yëral xaj ji laa tax maa ngi fa wuy xol bu marmaral. Yëral xaj ji mooy yëral suratul xaj, suratul xaj ji yër ko rek, boo yëree da nga xam li ma wax, ndax ma mi ngi junj foofu afalam yasiru fil ardi fatakunu lahum qulubu yanqiluuna biha aw adanu yasmauna biha fa innaha la taamal absar walakin taamal qulubu allati fi sudur. Alxuraan day wax foofu ne ki nga xam ne ay gëtam dafa muuru, kooku bu leen ko wooyu gumba, ndax gët yi rek muuru, buñ jëndi woon la muuru ci gët yi rek muy gis. Nee na ki gëtam muuru dëgg mooy ki nga xam ne yor na yaari gëtam di xool, dégg nga, te gisut moom, gisut. Li tax gisut mooy ay mi ngi dox ci kaw suuf si, yor ay nopp yu mën a dégg te déggut li xew, yor xel mu mën a yor xol bu mu mën a xalame xam li am te xamu ko. Mu ne kooku moo yey ci moom ñu koy wooye gumba, waaye kee moom bu leen ko ko wooye, gët yi rek muuru. Moo tax mu ne borom xol bu gumboo raw borom gët yu fettagul, yëral xaj ji laa tax maa ngi fa wuy xol bu marmaral. Loolu mooy li dal Malick Bolle Mbaye ak Ngor Soosu, ñoom ñaar ñooñu ak Aliou Sall ak yeneen gone yi mel ni ñoom. Am na ci nag ñu yar wax dëgg Yàlla ñoo xam ne tabaarakallaahu ñu gone yu yaroo yaru yoo xam ne saa bu ñu waxee rek nga yëg ci ab yar ak tijaanu yiw, wax bennoo, du ñu jàll fu ñu war a jàll, ak xàmme, surtout ak xàmme. Waaw, xàmme mooy nga xam mag mi ne ci weneen yoon mooy kan, dégg nga, sàkku ci moom tiyaaba, man caa barkeelu, wut ca ngërëm, loolu ko xàmmee koy def. Waaye wi di tax mis rek fi ne sëñ Moussa jàngale ci njàngale mu rëy, te ndaw ñooñu yëpp war nañ cee roy ñoom ndaw ñooñu. Ndax way wi li ko sabab dafa am ku mbokkulutoon tarixa, dajeeg moom gis ñu warmaal sëñ Moussa lool, murid di ko joxe addiya ak sukk ak ku ne di ko nuyu, mu ne kii kan la, ñu ne ko sëñ Moussa Ka, fekk mu dajeeg moom ci train bi. Mu ne sëñ Moussa Ka, mu ne xanaa du sëñ Moussa Ka mi way wolof, nga xam ne noonu la ko daan dégg rek, waykatu wolof bi la dégg rek. Sëñ Moussa mi ngi yeneen may yoo xam ne ñu bari xamuñ ko, parce que wala way wolof rek dañ ko xamee. Waaw, bi mu waxee loolu daan ne ko nag bi mu toogee moom la naan ko lu tax doo way arab ak del way arab. Xam naa foofu muy waxee moom ak xaw a woyofal wolof daal ci biir wax ja, ca la defee wayu nag. Waaye li ci gën a am solo mooy bi muy koy raddu waxut dalut ci kawam ni gone yi def. Daf ne su ngeen déglu woon tey jii nu laa biire gaa yu baax yi naa ay wolof baaxul, tëree day sewal ku baax. Waaw, yi naa ay wolof baaxul, mënoon na ne su ngeen déglu woon tey jii nu laa biire gaa yu bon wala maare day taal yi nangam, waaye gaa yu baax nang gëm nangu ne kooku ku baax la. Loolu lu am solo loo xam ne ndaw ñi war nañ cee jànge. Waaw, gaa ndaw ñi raddu léeg-léeg ñu ànd akub yar ak yiw. Ba tax na itam lu nu bëgg-bëgg sunu mbokk war na nuy waxante dëgg, war na noo ànd it ci dëgg. Lu nuy dimbalante dimbalante itam, dimbalante ga nay tege ci dëgg. Nit lu ngeen ànd ànd, lu ngeen bëggante bëggante, su juumee danga koy wan ne ko juum nga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne unsur axaaka zaliman aw mazluma, del dimbale sa mbokk, dimbaleel sa mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee. Ñu ne ko dimbale sa mbokk ci buñ ko tooñee de xamees na ko, waaye dimbale ko ci bu tooñee moonu lënt. Mu ne mooy nga wax ko dëgg rek, bu juumee nga ne ko juum na, bu jàddee nga ne ko jàdd na ngir mu dellu si. Kon njuumte lu njëkk li mi ngi amee ci gànna mi njëkk a wax, njuumte yi ci topp door cee topp. Dafa mel ni moom bu tooñoon itam ñi ca topp dañoo toññar bi, ku ci ne ëppal na. La ca desit mooy sëriñ bi anam giñ koy waxtaane ak giñ koy wane da koo ëpp, dafa romb foofu. Mi ngi mel ni ku moom àdduna nga koy wan ne ko yaa moom dëkk bi. Koo xam ne nee na malaka nit dunya wa uxra samadu, koo xam ne wax na ne zimaamu wara asri la dallaahi fii yadi, ak yeneen yu dul jeex yoo xam ne bokkut ak kataballaahu yi nga xam ne mënut a génn ci penc. Kooku yaakaar naa daal kuy jàpp ne am na ku muy dendal, yow yaa wane, yow wane anam gi nga ko wane wala ni nga ko waxee la, waaye da ngay jël léppam dugg ci biiram. Waaw, sëriñ bi nekkut foofu. Loolu bëgg naa mboolem kuy wax jëme ci moom Nga di ko bàyyi xel. Ñeneen ñi nga xam ne itam dañuy dégg ay wax yu jóge ci sëriñ bi, ñu am yaatu dënn akuk rafet njort, ak itam xam ne kii xéewal la gu Yàlla indil réewum Sénégal, indil ko jullit ñi, ñu jariñoo ko. Jariñoo Sëriñ Tuubaa jot na te ñëpp a ko mën a jariñoo, ñëpp ci bokk. Raxas xol yi, bàyyi wujjee gi ak demale yeeg fekkale yeeg sos yeeg, dégg nga, rabbi xisa yeeg dendale yeeg. Yow koo xam ne ci moom ngay jànge, saa bu ne yaa ngi déglu mbooram, déglu aw tëralinam, ba di ci tëral sa tër, di roy ci moom, te saa bu ne nga bëgg koo, dégg nga, suul mbaa buñ waxee ci moom nga yëngu, loolu xel nanguwu ko. Roy lu baax wàññiwul dara, nangul ku baax wàññiwul dara. Sëriñ bi nangul ko, nangul Yàlla la, nangul yonent bi la. Sëriñ Tuubaa xéewalug Yàlla la gu Yàlla indil Sénégal, dégg nga, indil ko àdduna bi. Moom waxal na boppam loolu, nee na ni'matullaahi la, xéewalug Yàlla la. Xéewal des koy xéewloo, waaye boo toppee, dégg nga, wujje mbaa parparloo, mar d'Italie mën na laa xañ, waxuma la mu xañ la sëriñ bi sax, wala waaye dalay xañ fa nga doon parparloo jëme fa. Ndax ñooñu gërëm nañ ko ngërëm loo xam ne bir na ma ne ku déggoowut ak sëriñ bi doo déggoog ñoom. Waaw, moo tax léeg nga dégg kuy coow ca fa mu ne, waaye bu amee dara lum dencal sëriñ bi ci xolam rek mën na ko yàqal fa mu ne. Loolu ab sew solo bu mat a bàyyi xel. Sëriñ bi du woon nituk tarix, du woon nituk famille, xéewalu Yàlla lu Yàlla indi, du ko ñëpp jariñoo. Waaw, na xol yi sell, na dënn yu yaatu. Waaw, na dënn yu yaatu, te li nuy wax ci bitti ci rafet rafet muy dëgg ci nun ci biir. Waaw, te moytu yenn. Ba tey ci li may tëjee, ñi nga xam ne dañuy jéem a suufeel sëñ Moussa, mbaa ñu koy woyofal wala ñuy sàllalu aw turam, jàpp ne dana ko wàññi, daf cee waxoon bu yàgg. Dafa waxoon ne waxal gaa yi may gottee ka suufeel ci ay taggam, ne leen innakum umyun wa summum ma'al bakam. Waxal gaa yi may gottee ka suufeel ci ay taggam, ne leen innakum umyun wa summum ma'al bakam. Ak koo xam ne nag dafa tëx gumba lu, kooku daanaka jërta waxal, te loolu du gumba kaw, du loo kaw, gu taxu kaw. Loola ñi xam mbirum biir ñoom xam nañ ko. Mu teg ca ne melow gumba saftil gaa yi njàccaar bu leen gëlëm. Melow gumba saftil gaa yi njàccaar bu leen gëlëm. Te xelleer yi jébbal leen Sëriñ Bamba seeni tum, du moo gën palamtuy làmbutuy wey ba teggi ko. Wax ju xóot la. Melow gumba saftil gaa yi njàccaar, ñooñu ngumba xol moo ne ci ñoom, te sëriñ bi ne yee na ko bam ne jar ba nangu na di njàccaar. Am na fu mu waxee ci Jazawu Sakur ne gumba yi njàccaar laa ngi tengeen ne wedam, man ku xamul laajul ku xam xaw ma layam. Waaw, booba lay leeral ne li muy wax am na profit mu ko teg, xam na xam-xamu kaw ak ba biir bu mu teg li muy wax. Li war rek mooy ngeen jébbal ko seen tum wommat leen, ndax ci sëñ bi mu jëm ak yéen, sëñ bi mu wommat jëme leen ci kooko, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jëm, mu jëm ci Yàlla boromam. Gumba yi njàccaar laa ngi tengeen ne wedam, man ku xamul laajul ku xam xaw ma layam. Wax ju xóot la ju am solo. Moo tax mu ne melow gumba sëftil gaa yi njàccaar bu leen gëlëm, te xelleer yi jébbal leen Sëriñ Bamba seeni tum, du moo gën palamtuy làmbutuy wey ba teggi ko. Waaw, am na feneen fu muy wax ci Yaasin naan gëjoon naa way ngir ak ñiy sàcc taalif te seen baay sax ferul baasin fa Yaasin. Waaw, gëjoon naa way booba day am ñoo xam ne dañuy sàcc ay wayam ak di wax ci luñ xamut, rawatina di wax ci luñ xamut. Way Yaasin woowu li tax mu def ko, waaw, nit a doon yalwaan di tudd yonent bi ci geneen anam, mu woo ko ba ñëw mu defal ko way wi. Waaw, ci lay wax ne gëjoon naa way ngir ak ñiy sàcc taalif te seen baay sax ferul baasin fa Yaasin. Su booxoon way xuddoo sun réewi soodaan, gumbay xelleer yi sax di palamtu Yaasin. Ngalamtee bon ndekoon jaahil du taalif te xelleer wërta yam njàccaar fa Yaasin. Loolu rek dugal na ngóor soosu Sàll, Aliyu Sàll ak ngóor soosu Bolle Malick Bolle Mbay. Waroon nañoo dégg wax jooju bu baax te nitu Yàlla jéem koo wax dara. Xam naa li ci di danger de am na sax ndeysaan gone yoo xam ne ñoom dañoo wax ne dañ ko bëggoon a rejo, dañ ko bëggoon a tunglu yëlëm, maanaa fexe ba xam fu muy jaar nangam ak nangam. Ma leen ëpp naa def, ëpp naa def.
Kim joteel, ki muy jéem a tooñ, bu tuubut moom mën na boppam. Am ñeneen ñu ne déedéet, du ko jar, nañ ko bàyyeeg sëñ Moussa. Man leen ah, bu ngeen ko bàyyeeg sëñ Moussa de, li ma leen mën a waatal du ko def dara. Sëñ Moussa ku baax la, jéggal na ko bu yàgg, bu ca jotoon du ko topp, du ko sax topp, leneen kay dal ci kawam moom. Xam nga dafa am ku masa lu mel nii, mag ñi toppoon ci sëñ Moussa ñoo ma ko nettali, jële naa ko ci sëñ Aliou Ka, jële ko ci Baye Ngañ, kenn ku ne wax na ko. Mu ne dañoo mas a ànd ak sëñ Moussa jëm wetu Darou Mouhty, mu sant ñu topp ko, mu war ñu topp ko, sant ko, di dem ba yàgg ñu dajeek benn seex. Seex bañ dajal ñu séddoo yoon wi ñoom ñaar. Naka lañ weesaloo tuuti rek, sëñ booba daal di taxaw yónni kenn ci taalibe mi àndal ne ko demal nga laajal ma seex biñ dajal kan la. Ñu gis ndaw li di daw di ñëw, nee na bàyyil bi nee na ñu ne sëñ Moussa kii daa mel ni fii la jëm si. Nee na mu daal di taxawal. Ngóor sa àgg nuyoo daan ne sëñ bi moo may laaj loo ne ma seex biñ dajal ban seex la. Booba seex buy dem bu ne da ngay ànd ak sa mbooloo nga war ñu sant la. Nee na bi ndaw li ñëwee daan ne sëñ bi moo may laaj loo ne ma seex biñ dajal ban seex la. Baye Aliou nee na ñu bëgg a wax, sëñ Moussa njëkkantu daan ne boo demee nga ne ko Moussa Ka dong la, Moussa Ka dong la. Xam nga kooku kon kuy wàcce aw turam ak yooyu moom loolu lu yëngalu ko. Nee na bi sëñ ba bi ndaw li demee wax ko sëñ ba, sëñ ba daal di wëlbatiku dellusi, ñu daje daal di nuyoo, mu daan ne ko yow daal yàgg naa la bëgg a gis, ndax damaa gis ba ngay lu wolofal gi nga def tudd ci seex yi, da nga cee tudd sama tur te mosunoo gisee ma ak yow, àgg nga ci dëkk ba nga tudd foofa laa xëyee. Waaw, way woowu mooy Sëriñ Matar Baal saahibul aada bi, Seex Moodu Jong seex la fii rinta bi. Mu ne ko man mi maay Seex Moodu Jong, rinta bi laa xëyee nii te mosunoo gisee, ma lay laaj nag noo def ba xam sama tur ak xam dëkk ba ba dugal ko ci way. Sëñ Moussa ne ko da nga koy laaj Sëriñ Touba, da nga koy laaj Sëriñ Touba. Ñi daal di jàppante ngun ngun ñaan, daal di kenn ku ne dem saw yoon. Moo tax loolu mu li ma ci soxla ci wax ji mooy biñ nee na biñ bëggee wax bi mu naan seex biñ dajal kan la, sëñ Moussa moo njëkkantu ne ko boo demee nga ne ko Moussa Ka dong la. Moo tax fi ne léeg-léeg ngay jàpp ne da ngaa bëgg a wàcc nit, fekk kooku moom romb na ko. Sëñ Moussa ko defaru la, maanaam shi'aaram li gënoon a fis ci mbiram mooy woyof, toroxlu ak woyof. Saa bu ne day dal ci kawam di woyofal boppam. Waaw, kooku moom boo ko jiimee sàllu itam ragal naa ne du kii. Moo tax biñ ne bàyyi leen ko sëñ Moussa, ma ne leen ah, du ko jar de, bu ngeen ko bàyyi ak moom mu jégal ko de. Waaw, moom la koy yeey ëllëg bu tuubut moom loolu ci kanam la. Moo tax nitu Yàlla di ko jéem a woyofal ak jéem a gotti, loolu maar détaali. Am na feneen fu muy wax naan ayaama yasubbal xawsa lil jahli fas dajir wa man subba xutbal asri sag pay jahannamu. Way bu rafet la boo xam ne day def sadr bi arab, ajusu bi wolof. Ayaama yasubbal xawsa lil jahli fas dajir wa man subba xutbal asri sag pay jahannamu wa man aada fal yumsik li adlin lisaanuhu, ku diingat waliyu Yàlla kookaa di mujrimu. Wa man lam yajid cheykhan, wa man lam yajid cheykhan yaquudu zimaamuhu, ku koy jiite fi dunya bu bis baa ku koy rammu. Wa man lam yanal cheykhan fa iblisu cheykhuhu, ku seytaane yor say mbir te tuuboo fa yandamu. Fa man ankara al aqtaaba lil ilmi qul lahu, misaalu mbirum balaama xam-xam jërul damu. Waaw, fa man ankara al aqtaaba lil ilmi qul lahu, misaalu mbirum balaama xam-xam jërul damu. Fa man sadda an qutbin li zuhdin fa qul lahu, misaalu mbirum birsiisa ciw doj la daa damu. Fa man sadda an qutbin li zuhdin fa qul lahu, misaalu mbirum birsiisa ciw doj la daa damu. Fa man maala anhum lil kunuusi fa qul lahu, misaalu mbirum qaaruuna woomal ga xaylamu. Wa man zaaxa an diinin li mulkin fa qul lahu, misaalu mbirum Firawna nguuram ga jaylamu.